Bu ngeen toogatee ci seeni jataay ba tudd mbindeef, te loolu mënta ñàkk, ndax ay nit moom buñ bokkee toog rek faaw ñu waxtaan ci ay mbir, man naam sax ñu dem ba wax lu aay. Mu ne su boobaa nag kon na ngeen tudd Yàlla, ndax tudd ga Yàlla mooy saafara, mooy fajtal tudd ga ñu fa tuddoon lu bokkut ak Yàlla, moo xam tudd caaxaan la, moo xam tudd gu aay la. Waqad kaana nekkoon na Ibrahim ibnu Adham radiyallahu taala anhu yashtaritu di sart xalaa man ci ka nga xam ne yuriidu dana namu mujaalasatahu toogaaleeg moom, an laa yaxfula mu bañ a sàggan an dikrillahi taala. Mu ne ku ñu wax Ibrahim ibnu Adham muy ku siiw lool ci nit Yàlla yi, daraan sart ci képp ku bëgg a toog moom, ne ko damay sartonte yow daal doo sàggan mukk ci tudd Yàlla. Bu fekkee mën laa moytu sàggan ci tudd Yàlla daal du ma nangu nga toog ak man. Wa kaana Ataun as-Salamiyu rahimahullahu taala yaqulu laa yambaxi du yell liman ñel ka nga xam ne dalama tooñ na nafsahu boppam an yadkura mu tudd Allah taala illa ba'da tawbati ndara ca gannaaw tuub wal istixfaari ak sàkku njéggal, fa inna Allah taala yalxanu day rëbbu az-zalima aji tooñ ja ida dakarahu ndem tudd na ko, maadaama li fekk sax na mu sirran di aju nóoru ci tooñ ga. Mu nekk ku ñu wax xataa daana wax ne ab jaamkat bu tooñee boppam te mooy def bakkaar daa war a tuub jéggulu boroomam, door a jekki nag di ko tudd ak di ko sàbbaal ak lu mel noonu, ndax mu ne ku tooñ boppam te mooy rek def lu wërta def, bu tuubut xanaa jekki-jekki nag di tudd Yàlla mel na koy sàbbaal ak def daal xeetu sikkar, Yàlla da koy rëbbu. Def bakkaar tuubu ko ba noppi nag wëlbatiku naa damay tudd saa boroom, daa koy màggal, daa war a tuub ba àggal. Waaye bu fekkee ni wóor na ko ne moom def na bàkkaar tuubu ko nag ba noppi di jéem a tudd Yàlla boroomam, Yàlla da koy rëbb gën koo soril yërmandeem. Li fekk rek na nga wut a tuub jàdd gam jàddoon. Wa uusika maa ngi lay dénk bi an tarxama ci nga yërëm jamihal xalqi mboole mbindeef yi xattal xusaati ba way moy ña. Waalam te na nga xam bi an na shafaxata ci naka ñëwante ga mu yërëm ga xalal xaas yi ci aji moy ja afdalu moo gën mina duhaay ci ñaan musiba alayhi ci kawam. Mu ne ko it maa ngi lay dénk nga yërëm mbooli mbindeefi Yàlla yi ba sax ña nga gis ñuy mooy Yàlla na nga leen yërëm te ñaanal leen Yàlla jéggal leen jubal leen bañ bàyyi mooy ga. Ndax yërëm kay mooy Yàlla ñaanal ko Yàlla jéggal ko te jubal ko moo gën di ko ñaanal musiba, mel di ko ñaanal Yàlla alak ko mbaa Yàlla teg ko dara.
Wa uusika maa ngi dénk bi talabil xalaali ci sàkku aji lew, wa in wajadtahu ndéem am nga ko, fala takun bul nekk musrifan di aji yàq ko. Waxadd kaana nekkoon na asalafu dawal ba yuqaddimoona di jiital kasbat daraahimi fàggu dërëm ya alxalaali yay aji lew xalaa saairi muhimmaatihim ci mboolem seen yittee ci des. Wa dalika loolee li annahum ngir naka ñoom min abnaa'il axirati dañoo bokk ci doomi alaxira bi yaqinin ci lu wóor. Wal amaalu te jëf ya al uxrawiyatu yee ko jóg alaxira alxaalisatu yee aji sell laa taqaxu duñu tàbbi xalaa yeddi man ci loxol koo xam ne akala lekk na xaraaman aji araam aw shubuhaat wala ay lënt. Fa inna man naka koo xam ne akala lekk na xaraaman aji araam nasha sosoo anhu ci moom fi alul xaraami def aji araam. Wa man akala ku lekk shubuhatan am lënt nasha sosoo anhu ci moom fi alu shubhati def am lënt. Xataa law araada ba doonte namoon na man akala ka lekk alxaraam aji araam an yottee xamu topp allah yàlla lama xadara du attan xalaa dalika ci loolee. Mu ne ko maa ngi dénk nag nga farlu ci fàggu lu lew, ndax ndegam ku gëm yàlla moom mënta ñàkk jëfandiku te lu lew rek la sañ a jëfandikoo. Kon maa ngi lay dénk nga góorgóorlu ci fàggu lu lew, te boo ko amee itam bañ koo yàq, ndax lu lew kat yombut, kon boo ko amee bul ko yàq. Mu ne ko nit ñu baax ñi nga xam ne dañoo bokk ci doomi àllaaxira yi, maanaam ñi gëm ne àllaaxira luy ñëw la te di ko fàggul bu wóor a wóor. Mu ne ko ñooñu seen yitte jëpp jëpp dafa daa jiitu mooy fexe ba am lu lew, ndax ndegam moom ku lekk lu araam faaw nga def lu araam, ku lekk lu lënt faaw mu def lu lënt, ku lekk nag lu lew te sell faaw mu jëf jëf ju sell. Ne ko looloo tax nag lañu daa jiital ci mboolem seen yitte mooy fexe ba am lu lew lu ñu mën di jëfandikoo di ca dimbandikoo ci topp yàlla. Ndax mooy kat daa àgg ci ku xës lekk lu araam moom su bëggoon topp yàlla itam du ko man. Nga lekk lu araam lu mu xër xër ci topp yàlla itam du ko man. Loolu moo tax nag mu ne ko ñu gëmoon ëllëg dëgg-dëgg te daa ko fàggul, lañu daa jiital ci mboolem seen yitte mooy fexe ba am lu lew. Wa kaana nekkoon na Ibnu Xabbaasin radiyallahu anhuma yaqul di wax ne kasbul xalaali fàggu aji lew ashaddu moo gën a tar xalal mu'mini ci aji gëm ji min naqli jabalin ci toxal aw doj. Ne jabal aw doj montagne lay doon, doj yu rëy yooyu nekk ay montagne, toxal ca wenn doj fa mu nekk yóbbu ko feneen, dañoo jëlale kenn, waaye mel na ne bu mbooloo dogu woon ci def ko it daañ ci yàgg lool te du sotti. Mooy nag Ibnu Abbas daana wax ne fàggu lu lew yem rek ci lu lew di ko jëfandikoo, doo jëfandikoo dara lu araam mbaa lu lënt, Dafa jafe lool ba mu ne toxal aw doj jële ko fa mu nekk moo gën a yomb loolu. Wa kaana Ibrahim ibnu Adham radiyallahu taala anhu yaqul di wax ne raaytu gis naa xaabidan aji jaamu yaqumu muy jóg ila salaatu jëm julli bi siqalin ànd akuk diis ba ànd akuk tayeel. Fa nadartu ma xool fa ida huwa amti lu may moom min xadami safa ima mi ngi bàyyi ko ci ñàkk selu la nga xam ne akalahoo lekk na ko. Walaw annahu doonte naka moom akala lekkoon na xalaalan aji lew lam yaxsul kon du am laxoo ñeel ko siqalun genn diis. Mu ne Ibrahim ibnu Adham mu baax moomu waxoon na ne dama gis benn jaamukatu Yàlla muy taxaw di julli te taayel lool, julli ga diis ci moom lool. Ma seet seet xam ne la ko waral mooy ñàkk a selluk la mu lekk. Bu fekkoon la mu lekkoon selloon na, mooy lewoon na bu wér a wér, bu dee julli day sawar te am ca goyof, du ca amuk diis. Wa uusika dinaa la dénk bi jitinaa bi shibahi ci moytu reggaay ba al moojibi bay aji waral li xaswatul xal bi ñeel wow xol. Wa xadd kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yatt yi di taxañ al ayyaama ay bëccëg wala layaali ak ay guddi, wa yashuddu te muy takk xalaa batnihi ci biiram al sharif bi aji tedd al xajra aw doj minal jooxi ngir xiif. Waruya net leef na it anhu jële ci moom sallallahu taala alayhi wa sallam an wax naka moom xaala waxoon na ne laa tumiitoo bu leen rey alxulooba xol ya bi kasrati taxaami ci barik ñam wa sharaabi ak naan. Fa inal qalba naka xol ba yamootu dana dee ka zarhi ni ki mbay ida kasura bu bare alayhi ci moom almaa u ndox. Mu ne ko maa ngi lay dénk it moytu regaay boo xam ne dafa sax, ndax sax di regg moom day indi xol bu wow. Mu ne ko yonent bi daana tegale ay bëccëg yi bëccëg ak ay guddi guddi di ko xiif ba mujj muy jël ay doj di ko takk ci yaramam di ko dëgërloo, ndax rek jàpp gu ko xiif bi jàpp. Mu ne ko it nee nañu yonante bi moo waxoon ne lekk gu bari ak naan gu bari day rey xol. Nit nga xamee ne bu ndox ma baree ba ëpp day yàq gàncax ga saxoon. Gàncax taw bu tooy rek moo ca baax te bañ a ëpp, waaye nag su ndox mu baree ba ëpp day labal gàncax ga yàq mbay ma. Mu ne nag ñamu bari ba ëpp ak naan gu bari ba ëpp noonu lay yàq xolub doomi aadama. Tax mu ne woon bu leen rey seeni xol ci barik lekk ak barik naan, leen yemale seenu lekk ak seenu naan, lu ci nekk ngeen def ci lu digg doomu te bañ a ëppal. Xool lim ci teg waqaala Abu Jaafarin radiyallahu taala anhu yaqulu, daa mel ne fi mu ne waqaala wakaana moo fi nekkoon. Abu Jaafar nekkoon na yaqul di wax ne innal batna naka biir ba xodduun ab cër la boo xam ne in jaa ndim xiif na xuwa moom shabiha regg jamihul a'daa i mboolem cër ya, yaani dana jublu taskunu danañu dal ñoom cër ya, fala tutaalibuka te duñ la sàkku bi shay'in ci dara, wa in shabiha ndem regg na xuwa moom jaa xiif saa'irul a'daa i mboolem cër ya. Mu nekk ku ñu Abu Jaafar daana wax ne biir day cër la boo xam ne moom ci boppam su xiifee mboolem cër ya ci des ñoom Dañuy regg, maanaam dañuy dal. Daa bëgg wax ne su biir bi xiifee, cër yi ci des mel ne làmmiñ mbaa bët mbaa loxo mbaa tànk, lu ci nekk day dal yaru. Mel ne boo xasee xiif, sa làmmiñ du sawar ci wax waxi caaxaan, say tànk du sawar ci dox tànki caaxaan, cër yëpp noonu la ñuy mel. Mu ne nag su biir bi reggee moom day mel ne mboolem cër yi ñoom dañoo xiif, mooy cër bu nekk taxaw tem jëm ci loo xam ne regg rek a taxawaaye, bu reggutoon du ca jëm. Mel ne boo xasee regg moom làmmiñ wi taxaw tem ci wax lu ko neex, tànk yi bëgg a dox ay caaxaan, loxo yi bëgg a yóotu lu seen yoon nekkut. Moom daal su biir bi xasee regg moom cër ci des dañuy mel nañoo xiif, duñ la bàyyi nga am jàmm. Wa jumlatul amri mboolem mbir ma anna afxaala rajuli naka jëfi waaja wa aqwaalahu ak ay waxam xalaa xasabi taamihi nekk na ci kem aw ñamam wa sharaabihi akuk naanam wa sharaabihi in daxala bu tàbbee alxaraamu aji araam xaraja génn alxaraamu wa in daxala ndim dugg na alfudoolu caaxaan xaraja génn alfudoolu caaxaan. Ka anna taxaama daanaka ñam wa badrul afxaali mooy jiwu jëf ya, wal afxaalu te jëf ya nabsun gàncax la yëpp doo ko dina feeñ minhu tukkee ci jiwu wa. Dafa def nag wal afxaalu nabutun tabdoo minhu, ba tey nag boo defee tabdoo mu dellu ci al afxaalu. Moo ko ci gàttal daal mën nga ne nit ku nekk la muy lekk rek lu mel noonu lay jëf, lu mel noonu it lay wax. Bu lekkee lu araam faaw mu jëf lu araam wax lu araam, bu lekkee lu lënt faaw mu wax lu lënt jëf lu lënt, bu lekkee sax lekku caaxaan dong faaw mu jëf jëfi caaxaan wax waxi caaxaan. Mu ne kon daa mel ne ñam wa nit koy lekk daa misaaloo ni aw jiwu, lu jiw wa mel rek la cay saxe noonu lay mel. Nga xam ne kon ñam wi mooy jiwu jëf ya, ndax la mu lekk rek faaw mu jëf lu mel ne moom. Wa usika maa ngi dénk bi arbaxi xisaalin ci yenti jikko, ixmaasul batni xiifal biir ba, wa kasratu sumti ak barik noppi, wa kasratul xuslati ak barik beddiku xanin naa si walis nit ñi, wa kasratu sahari ak barik fog fi leyli ci guddi. Fa inna jimaaxal xayri naka mboolem yiw kullihi léppam fi haadihi alxisaali nekk na ci lay jikko wala ci lay mbir al arbax yi di yent, kama fil minhaaj ni mu nekk ci al minhaaj li cheikhina al Ghazali radiallahu taala anhu. Wa biha te ci yent yooyu saarat la mujje al abdaalu abdaal ya abdaalan di ay badal. Ahaana na yàlla noonu doole dimbali allahu yàlla wa iyaaka ak yow, wa iyaaka xala rihaayati wadaa'ihi ci sàmm ay ndénkaanam, wa hifzima ak wattu la nga xam ne aw daxanaa dénk nanu ko min sharaihi ci ay yoonam. Wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mu ne ko ci gàttal maa ngi dénk yent yoo xam ne ci la ñuy amee lépp lu baax, te mooy néewal ak lekk, néewal ay wax, néewal ab jaxasoo, néewal ay nelaw.
Mu ne ko yent yi daal nee nañu ci la ñuy amee lépp luy xeetu yiw: néew ay nelaw, néew jaxasoo bu amul njariñ, néew wax yu jëmul ci tudd Yàlla ak lu am tuyaaba, ak bañ a bari lekk di yemale rek lekk ga muy lekk gu néew gu yem. Mu ne ko yent yi Alxazaali yi nee na ci la ñuy amee lépp luy xeetu yiw, wenn yiw mënu koo génn. Mu ne ko sax nit Yàlla yi ñu tudde ay ab daal daa bokk ci garaat yi wàllu yi dañoo bari ay garaat. Mu ne ko nag ñoo ñu ciy tuddee ay ab daal wax ne ci yent yi képp lañ jàpp ba amee garaat yooyee. Wa biha saaratil abdaalu abdaalan. Mu ñaan nag ne ko suñ boroom yal nañ boole dimbale dimbale la yow itam ci sàmm sunuy cër ba ci def lu mu bëgg te bañ caa laal dara lu mu bëggut. Mu may nit moom Yàlla nu sàmm yoon yi mu tëral bañ a jaat yoon mukk ci genn wet. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ayyuhal muriidu, yow taalibe bi, as-saadiqu bi aji dëggal, al muhibbu bi aji sopp, al adiibu bi aji xamak amet yaraki teggiin. Amma masalatul basmalati daal masalam bismillahi rahmaani rahim, fa amartukum digal naa leen jamihan mboole seen, maanaam yéen ñëpp, bil madhabi ci ngir ma al maliki yi mi ko jug Malik. Fa in ra'aytumoo nii ndeem gis ngeen ma afxalu may def shay'an dara, walam amurkum te digaluma leen bihi ci moom, walam tarawhu te gisu leen ko fil kutubi ci téere yi al malikiyat yi ko jug Malik, al fiqhiyat yi ko jug fiq, al fiqhiyati. Faqtasiru na ngeen gàttañlu, mooy na ngeen yem rek an walis ko bil malikiyati ci al malikiya. Fa inna lii naka ñeel na ma xasaisa ay jagle yoo xam ne laa amurukum duma leen digal bi an taqtadu ci ngeen di roy bie ci man fiihaa ca ñoom. Aleykum dénk naa leen rek bil malikiyati ci almalikiya, fa innaha naka moom mutaharatun lu ñu laabal la, munawwaratun te lu ñu leeral la.
بل على.